Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Man la Baye Serigne Diop, di président ahlu Cheikhu Thiénaba, mi nga xam ni mooy kuréel gi taxaw ngir taxawu liggéeyu mag ñi ak sàmm ndonal diine ji, waaye tamit taxaw li nga xam ni mooy njabootu Cheikhu Thiénaba. Man maay Baye Serigne Diop, maa ko jiite.
Sëñ bi, fi ñu taxaw mooy fan?
Fii mooy barabu maam Ahmadou Ndak, ñu koy wax mausolée fondateur ki nga xam ni mooy Thiénaba.
Sëñ bi, liggéey mën nañ xam kañ lañ ko door?
Liggéey bi ñu ngi ko door en 2017, fin 2017. Yàlla dogaloon ñu waroon na yeesal barab bi nga xam ni fi la sunu wasila tëdd. Liggéey bi nag liggéey nañ ko ñaari yoon, bii mooy ñetteel yoon. Nga xam ne nag suñu chance la ñun ñi nga xam ndaw ñi ci jamonoy Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne moo doon septième xalifa.
Mën nañ xam situation bi?
Waaw, situation bi, ku ne xam na ni liggéey bi, ku ko xool xam ni architecte bi ko liggéey muy Pierre Goudiaby Atepa, ci wàllu architecture moo ci mën ci l'Afrique de l'Ouest. Bi mu ko liggéey ba noppi, daf ko ni comme góor gi figure emblématique la, ku taxaw l'islam la, ku taxaw réew mi la, def na ko hadiya buy liggéey bu spécial, waaye mu teg ko ci loxol entrepreneur boo xam ni ak ñi nga xam ñoo def plan BA bi ñu defee lépp, xayma ko 21 millions la. 21 millions yooyu, Yàlla dimbali nañu ba ñu mën a wax alhamdulilah, ndax ñi ngi ci finition yi. Xool nii mu mel, xam ne li ci des bareetul. Ci loolu 5 million képp moo ci des, bu ci duggaatee ñu jébbale caabi ji incha allahu. Loolu daal mooy situation yi nga xam ni moom la ñu toll. Fekk ngeen nii ñu nekk ci carrelage ba soubassement bi ak sous-sol bi, loolu déjà terminé na. Bu ko defee, li ci kaw mooy décoration yeeg ya ca aju ak yi nga xam mooy électricité beeg étanchéité, lu demee noonu, incha allahu mooy li ci des. Te loolu je pense que balaa yàgg dinañ ko terminer.
Ñu ci gàmmu 2021, ban message ngay lancé ak taalibe yi ñëw par rapport ak xabru bi?
Waaw, xam nga liggéey bu toll nii, maam Amary Ndak radiyallahu taala anhu moo ñu liggéeyal liggéeyal bu rëy bi. Tey buñ ne tarixa Thiénaba moo tax ñuy wax, moom la Serigne Jibi Seck, yal na Yàlla guddal aw fanam, di wax ni mooy sunu catal xeej. Catal xeej mooy loo xam ne bu duggee lépp dugg. Kon ku bëgg a liggéeyal mag ñi, bëgg a liggéeyal xadara bi, fekk liggéey bu toll nii, defe naa ni am nga chance ak opportunité wu mën a liggéeyal xadara bi. Kon suñuy dërëm, suñuy ñaq lañ dajale ba mu yegg si fii. Jàpp naa ne taalibe bu ko yëg di nga kontaan ci yëkkati sa alal defal ko jëmm ji, ndax boo defaroon médaille urus war koo takkal jàmbaari diine, doo jéggi sunu sang bi, ndax li mu jëfal diine ñëpp teg nañ seen bët à travers le monde, à travers l'islam. Kon loolu laay boobu mbokk taalibe yi ñu xam ne 5 millions yi ci des moom jiiroo la ko yéex ñàkk. Loolu daal laa ci woote. Baye Assane nee na nanu liggéeyal maam Ahmad Ndak, nañ ko jàppale mu installé teraangay maam Amary Ndak. Teraangay maam Amary Ndak bi ci jiitu mooy dolli war maam, te mooy yeesalaat barabam bi. Te 5 millions yooyu ñu ngi ciy woo képp koo xam ne taalibe nga wala nga bëgg yiw te doon jullit. Incha allah, Serigne Alpha, loolu la ñuy woote ci gàmmu gi. Waaw, thème ren bi day doon thème bu spécial boo xam ni nit ñi war nañ cee bàyyi xel, mooy le rôle des foyers religieux à la stabilité, maanaam jàmmi réew mi, këri diine yi, maanaam seen taxawaay lan la ci war a doon. Damay wax ne jàmm bu amee ci réew mi, këri diine yi tax, ndax ñoo fekkoon désordre am, ñu indi ordre. Ordre mooy lan? Mooy islam. Ndax ku wax islam wax sharia, te ku wax sharia wax loi bi nga xam ne moo indi ak njub. Njub ak maanu fu mu am, jàmm day daal di am. Moo tax tariqa yi li ñu symboliser, képp koo xam ne yaa ngi leen di roy wala nga topp leen wala nga déggal leen, jàmmi réew mi rek moo fi mën a am. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla nañ gàmm ci jàmm, terminé ci jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.